Internetu Thiès Info nuyu na leen, ziar leen bu baax a baax foo leen mën a ne ci àdduna rek di ñu topp ci Thiès Info TV. Tey nag ñu ngi fii ci fi nga xam ne mooy ZAC bi, fas yéene sekk waxtaan ak benn jeune bu yëngu ci wàllum gardiennage. Moom nag dañ ko fekk ci barab bi mu doon garder, d'après li mu ñu jot a xamal, sox ko ay bal ba bal yi des ci loxo yi, mais nee na dafa am jafe-jafe moo ki ko doon liggéeyloo pour mu mën a faju. Moom mi ngi tudd Marcel Mbaye. Ñu fas yéene sekk ak moom waxtaan. Sëñ bi, ñu ñëw gis nga yor ay rajo, beneen bi ci des sa loxo mel ni ay kii lañ ci takk, ay fas ak yooyu, ñu gis ci ay newi newi. Xëy na biir bi mënuñu ko gis, mais gis nañ nga yor benn pot aussi ni da nga ci def ay bal yoo xam ni da nga ko génne ci affaire bi. Scène bi nan la demee ak kañ la amoon ak agresseurs yi nan lañ la attaqué?
C'était le troisième mois, le 18 troisième mois, ay 3 heures du matin lay sàcc ñëwoon fii ci biir kii ZAC bi, fekk ñu fi ñu doon garder léegi. Mais bi mu déggee, ma dégg ay tànk yi dox, mu xool, mu nekk ay sàcc. Ñenn dañoo masqué wu, ñaar ñi ñu ngi yor jaasi. Mais bi ma génnee, fekk ñoom dañoo bëgg a yóbbu fer bi. Bi ngeen may xeex ak ñoom, bi may xeex ak ñoom, après ci laa jam kenn ki paaka. Bi mu jamee kenn ki paaka, après kii mu dóor bal bi, man gisuma ko woon, ndeke ñoom ñett lañ ci jàll suuf si lu jonko noonu. Après bi ma xeex ak ñoom, après ba ñu daw, am kii, am na benn suñu dëkkandoo bu nekk suñu wet, moom mu dégg tiiru ba kii fetel, moom mu génn. Bi mu génn, moom moo leen dàq ci oto ba ñoom ñu daw. Ak bi ñu daw, après ci laa woo police. Bi police ñëwee, après instant boobu bi ma dakkatee ñoom, bi police ñëwee, ci laa daanu ñëw, waa police ñoom mu jël yóbbu hôpital kii régional. Mais bi ñu yóbbu hôpital régional instant man maa fay kii ci suma xaalis, maa fay hôpital. Fekk am sama benn takku yaay bu doon liggéey fa, waa hôpital xam nañ ko. Après ci laa woo suma papa ak suma yaay, ñoom ñu fekk ñëw fekk ma foofu.
Loolu ban waxtu la woon? Maanaam ban waxtu la fi gars yi ñëwoon le 18 mars 2022? Ban waxtu lan la yesi? Ak yow rek yaa nekkoon ci chantier bi wala am nga ñeneen ñoo nekk ndooloon foofu?
Non, amoon nañ kii yeneen ñett ñu nekkoon ak man, parce que ñoom ñoo doon takk yi ay ferraille la, ñoo doon takk fer bi.
Ñoom bi affaire bi am fi la leen fekk wala?
Fi la leen fekk, ñun ñëpp ñoo nekkoon, mais ñoom génnuñu, man kese maa génnoon, parce que man maay garde, man kese maa génnoon, waaw.
Ah, mais nag bu fekkee ay agressé dañu ñëw, ñu nekk ñett yore fital masque wu, d'après yow bruit bi nga njëkk a dégg, nga ni nga génn seen leen, nga attaqué kenn ki, jam ko paaka ci li nga expliqué. Bi mu daanoo, ndekete am na ku waaf ci suuf, kooku moo la tiire ay balu fital ci sa loxo ak sa biir, d'après li nga wax. Mais ñett ñi, ñoom ñaar ñi, xanaa ay dañu xawoon a ragal wala nu mu demee woon? Parce que waruñu waroo jàmmaarloog yow ñetti agresseur, ñoom ñu tëdd di nelaw.
Non, parce que ñoom dañoo ragal, parce que ñoom bi mu waaj a dóoree bal bi, ñoom dañoo commencé yuuxu ci biir néeg bi. Après ci la kii commencé sàcc, ñu ne ko ku yuuxu xo ñu tiiriwaat. Ci la jël ay xeer di ko sànni ci kaw mbaar bi. Après ñoom ñu noppi, ci lañ jël fer bi. Bi jëlee fer di dem, ma ci la génn toppaat leen di leen dàq ba borom oto bi. Bi mu génnee, mu teg leen lumière, ñoom gisut. Après ci la leen dàq ba ñëw bàyyi fer bi, ñoom ñu daw. Après fekk woon ak police bi, police ñëwee fekk ñoom dem nañ, fekk borom kër gi mu ngi woon foofu, ma ki leen doon dàq ci oto bi.
Ñoom ñett lañu, d'après yow ni nga wax ni gis nga leen bi nga génn. Ñett nan la ñu comporté woon ak yan xeetu ngànnaay lañu yoroon ak yan jumtuwaay la ñu doxee ba fii? Parce que fii àll la te roqe na. Yow lan nga njëkk a observé ci ñoom bi nga génn?
Génne, ñaar yi laa njëkk a gis man, troisième man gisuma ko woon ba dama jàpp ñaar, parce que ñoom dañoo yor jaasi, waaw.
Maam seen comportement nan la woon?
Ñoo ko ñoom dañoo masqué wu, parce que xameewu seen kanam yi. Kenn ki dafa njool, kenn ki daa gàtt.
Lu ñu yoroon, moto wala lan?
Fekk ñoom dañoo indi woon saret dem gaar gu fële fu sori moom, maanaam bu ñu jëlee fer bi yóbbu ko foofu, ñu teg ko si saret bi ñu dem. Ci leen borom kii commencé, borom oto bi gis mu dàqale. Après ñu wàcc fer bi, ñu yegg saret bi, dàq fas mu dem.
Marcel, xam nga kër goo xam ne dañ koy tabax itam, luñ fa indi sa responsabilité la, yow ma koy garder. Ndax mën nga ñoo xayma fer boobu ci lan la toll woon, ci koppar wala ci poids?
Mooy fer bi gars yi jëloon.
Fer bi gars yi bëggoon a jël.
Fer bi gars yi bëggoon jël, parce que ñoom boo xoolee 400 kilos fer la, te 400 kilos fer loolu xaalis, parce que booy 400 kilos fer bi presque jéeg na, parce que kii fer importé moo gën a seer fer local bi, waaw. Boo gisee ma jàmmale ko ñoom, parce que dama bañ bu manqué ñu ne man la, fekk du man, waaw.
Léegi wax nga ni ñett ngeen woon, ñaar ñi dañu tëdd nelaw ragal ndax dañu dégg fital yi ak yin leen doon menacé, juguñu ci lal yin tëdd. D'après li nga wax, yow yaa génne riposte ba am ci ay gaañu gaañu. Bi nga njëkkee dem hôpital, faj mi njëkk ci yow, sa patron moom moo ko assisté wala lan?
Parce que comprendre ñi ngi dégg nga naan sànq ci sa biir kàddu man maa dugal sa xaalis. Bëggoon nañoo xam itam coût bi lan la, parce que dafa mel ni yow da nga bëgg a topp sa patron ngir mu faj la. Coût bi nga njëkk a fajoo lan la? Ak moom bi nga ko njëkkee woo, te nee nga woo nga sa papa, woo sa yaay, mu ñëw fekk si la ci hôpital bi. Ñooñu xanaa dina am responsabilité woo sa patron, expliquer ko situation bi, ndax yow ci barabam nga gaañoo.
Parce que ñoom, suma papa bi mu ñëwee ak suma yaay, fekk avant ñoom ñu ñëw hôpital, parce que fekk woo naa kii sama patron ba mu ne léegi instant moom du mën ñëw parce que moom Dakar la nekk. Léegi nañ bàyyi ba lendemain, moom dina fay ñëw ci suba gi, mook entrepreneur bi, ñoom ñaar ñoo ñëwoon fekk ma foofu ak kii maçon bi.
Léegi ñoom faj mi lan lañ ci waxoon?
Faj bi lan bi ñëwee dañu ma ñaata nga ci financé ci démb ci guddi. Ma ko instant man 25 000 laa yor sama poche. Instant moom laa fajoo nii. Am na yenn ordonnance yoo xam ne man jëndaguma ko. Après ci ñoom ci lañ ko jënd. Après bi ñu ma defee pansement ba kii faj ma, ñu bandage loxo bi, après ci la ma ne léegi ma mën nga ndax di nga mën a ñibbi, ma dinaa mën a ñibbi. Après léegi su papa mu ne garaaw man dinaa ko faj. Après ci la sa patron mu ne non, man garaaw man mën naa ko jël en charge.
Sa patron loolu la wax ci sa kanamu waajur?
Ci suma kanam papa ak suma yaay ak suma rakk bu góor bi fekk moo yor, moo indiwoon sama papa ak suma yaay ci oto bi.
Moom boobu ba léegi amul benn jéego bu mu jéego ci lii, wala am na ay affaires yu mu def pour nga faju?
De boobu la kii waxatuma dara, parce que boobu laa gëj hôpital. Man saa yu ma demee hôpital dañ may bind ay rendez-vous. Après bi mujjee dem dañ ma ne léegi da ngay bàyyi ba kii góom bi wér, parce que góom bi wér bali dina commencé feeñ ci kaw ba léegi boo ñëwee ñu dindi la ko. Mais saa yi ma waxee patron ma dem na hôpital, moom léegi da ngay dem hôpital te nangu maa jox xaalis bi may dem hôpital.
Léegi yow boo demee hôpital, rendez-vous yi dañuy bind ordonnance, wax la ni la produit yi boo ko ci defee en attendant ñu opéré ko, wala hôpital ni yow nan nga fay génne fas yéene ñëw wax ak sa patron? Loolu itam dafa xaw a compliqué quoi ci suñu dégg-dégg.
Non, parce que saa mu dem hôpital dañ may defal pansement. Bi mu defalee pansement ba pare, après ñu léegi bindal ma rendez-vous, ma les jours tel na nga ñëwaat. Léegi boo ñëwaatee après ñu xool tombé kii góom bi wér. Bu góom bi wéree léegi après dañuy bàyyi comme ça bal yi dina génne ci kaw.
Marcel, li ñu jaaxal mooy dañu gis ay tupp tupp yu bari ci sa loxo, te balu fital ñaare am na ñu naan bu la duggee dafay am ak posen, te wax nga sànq ne bal yi tëgg yi ñoo ko defar, xaw ma am na ay poudre yu ci nekk yooyu. Est-ce que loolu gën na ci sa wér-gu-yaram? Est-ce que loolu sax en réalité balu fital la? Parce que balu fital mënta nekk mois de mars ba léegi, te bientôt ñu dem mars, affaire bi ni manifesté wu ci say loxo, nga koy demaale ne ci chantier yi, risque yooyu yëpp nga jël ko, te nee nga wax nga ak sa patron nanguwu la faj. Est-ce que réellement sa balu fital la? Ndax balu fital bu ànd ak posen mënta yàgg ci loxo nii te indiwaatu yeneen complication xanaa.
Non, c'est que mooy kii fetal yi kii tëgg yi di defar, mooy maanaam kii balu polom, mooy yi ñuy rëbee yi sew yi, kii bal yooyu la. Parce que image man des fois man su may liggéey ci loxo bi damay sentir ab kii affaire di métti ci biir, mais moom maa ñàkk toog te liggéeyuma, parce que man dama yor ay doom, dama am jabar.
Am jabar ak ñaata doom?
Ñaari doom.
Donc yow fi mu toll nii balu fital ngay sentir nii, boo lambee balu fital ngay daj.
Balu fital laa daj nii, mu ngi nii essence ci loxo bi nii, boo lambee di nga ko gis, moo nekk nii ci biir nii. Te mu ngi nii di
jaaxal opération bi moom, xanaa gars yi defuñu ko au sérieux ba mën a dindi lépp, parce que bu fekkee da nga ñëw ñu opérer la, am yeneen yu des, loolu nan nga ko mën a expliquer? Des bi dafa xaw a yéeme, Marcel, parce que opération dans les normes boo ñëwee dañu war a dindi sa loxo bi, dindi li nekk ci bal yi yëpp den. Mais lan mooy problème bi ba léegi bal yi des fi ngay topp sa patron? Problème bi fan la nekk exactement?
C'est problème bi du loolu, parce que loxo bi kenn mosu ko opéré. Ni mu mel nii noonu la mel, parce que góom bi moo nekkoon nii. Bi góom bi demee ba wér, loolu dañ ma ne léegi da ngay bàyyi ba góom bi wér, kooku bu dee bal yi dina neex génn, parce que day dem ba commencé feeñ ci kaw. Bu ñu feeñ ci kaw ci lañ ko mën a génnee.
Kon maanaam yow bi nga ñëwee hôpital, yow defoo opération, ñoom dañu def pansement rek bal, après nag ci la bal yi commencé génn.
Waaw, mos ñu ma def opération bi mu nekk hôpital ba léegi, mais bal yi mu ci jot a génne moom maa ko génne sama bopp, parce que saa moo san tekki loxo bi damay gis affaire di melax ci kaw, soo bësee mu nekk moom ci laa ko génne di ko denc dugal ci pot loolu.
Kon yow 25 000 yi nga joxe hôpital, ci lan la situé wu? Maanaam ci ban façon fajin nga def ci 25 000 francs yi ba mën a dikkaat ak sa sac?
Ci 25 000 francs ci def ay pansement, sampal ay kii, ay perfusion, ay bouteille. Après ñu bind ay ordonnance, ay garab, ma jënd ko ci xaalis boobu. Loolu laa ko jëndee 25 000 yi. Après bi mu ñëw ñu laaj ma yow ñaar nga ci kii, ma instant 25 000 yi mu yoroon moo laa kii finance mu. Après ci lañ ma remboursé xaalis boobu.
Xanaa yow sapeur bi mu la évacuer, bi mu ñëwee ci kër docteur yi, expliqué wu leen ni kii dañ ko attaqué, ay bal lañ ko dóor, ñu jéem a xool ñoom ndax dinañ la mën a rajo xool bari opéré ko yi? Xanaa loolu sapeur jot te jéego loolu wala?
Non, du sapeur moom yóbbu, police moom yóbbu, mais du sapeur.
Police.
Police.
Bi ñu ñëwee waxuñu loolu kër docteur ni kii dañ ko sox ay bal ba mu daanu ñu indi ko?
Ñoom bi ñëwee, bi mu indee hôpital bi, après ci lañ expliqué docteur bi. Après ñoom ci lañ ma jël à charge jour boobu ci guddi gi. Après ñoom dañ ma wàcce. Après bi mu woowee sama parents yi bi ñëw, après ñoom ci lañ dem, waa police.
Léegi yow yaa ngi dox ak métit, yor ay rajo, d'après li nga wax, yow yaa ngi dindi bal yi di ko def ci pot bi pour ay preuve, xëy na loolu nga koy doyee. Sa patron, kañ nga mujjee wax ak moom mbir mi ak lan la la ci wax?
Wax moom mooy ci weer bi la passé la mujjee wax ak moom. Après ci la ma da nga dem hôpital. Entrepreneur ci boppam moom ma jox 5000, moom léegi dama hôpital, léegi lu ñu la wax ñu bindal na nga fexe ba ñu bindal ko ci kayit nga indi woon ñu ko. Mais bi may mujjee dem hôpital, hôpital dixième laa dem. Bi ma demee dixième, hôpital dixième, ñu ne ma léegi il faut nga dem hôpital Saint-Jean parce que ñoom ñoo ko mën a dindi. Mais parole bi mu ko waxee hôpital Saint-Jean, def ma hôpital Saint-Jean foofu daa seer.
Mais yow déedéet, yow nee nga entrepreneur bi nee na nga dem ñu bindal la nga indi, mën a def jéego pour faj la. Xëy na patron bi moom bu bañee, entrepreneur bi ci li nga wax moom pare na pour ñu faj la yow, parce que xam na ni risque bi ak ngaañ yi foofu nga ko jëlee d'après li nga wax. Léegi yow, comment se fait-il demoo hôpital Saint-Jean de Dieu? Donc sa patron nee na dafa seer, mais entrepreneur bi ci li nga wax nee na la demal, luñ la bindalee kayit nga indi ko. Mais kayit googu mënoon nga dem. Est-ce que faj mi sax yow yéexul ci yow quoi, yéexul ci yow en réalité?
Nekk so yeexul ci man, mais entrepreneur bi benn jour dem ko ne man gis soo leen ma faju man damay def plainte. Moom loolu da ngay def ndànk, léegi bàyyi ma jox la 5000, léegi nga dem hôpital. Ma après ma bi may dem hôpital, dem hôpital Saint-Jean, ma hôpital dixième laa dem, 5000 la ma jox, ci laa dagg ticket. Léegi ma dugg, moo woon kii commencé bi woon ko docteur bi, docteur bi expliqué moom lii ñu fii mënuñu ko dindi, hôpital Saint-Jean kese moo ko mën a dindi wala nga dem régional. Léegi après ci laa ko ne da nga may bindal kayit comme ça, soo ma bindal kayit, kii patron bi su ñëwee ma jox ko kayit comme ça mu xam ne man dem naa hôpital. Ci la ma bindal kayit boobu, mu war naa ko entrepreneur parce que moom ma joxoon xaalis. Moom mënu ma léegi da nga bàyyi kii borom kër gi ñëw, après bu ñëwee nga jox ko. Mais depuis boobu léegi waxuñu ma dara.
Te moom mi ngi yor kayit gi këram.
Te kayit bi mu ngi ak man parce que di ma koy woon entrepreneur bi moom saa yu ñëwee fi des fois day ñëw, maag moom du ñu fekkante fii ki mu kër gi.
Marcel, jàngoro kenn du ko yar, rawatina ay balu fital li nga wax, ay bali polom yu ne ci sa loxo dem ba jàpp sa loxo bi ak sa biir bi, nga yor aussi ay rajo. Mu mel ni loolu kenn mënu koo waaj ndax wér-gu-yaram moom kenn amut fayam. Ndax pare nga pour tàllal loxo képp ku ñuy seetaan ci Thiès Info mu dimbali la te Yàlla tax nga mën a faju, ndax borom njaboot nga, te itam jeune nga, te itam espoir nga ci sa famille?
Man su ma amee ku ma dimbale ba ma dindi ko, ma sax loolu kese laay ñaan Yàlla bu so kii, man loolu kese laay ñaan, bu amee ku may mën a dimbale ba ma dindi bal yi, ma nekkaat ci suma jàmm yaram, commencé waat suma liggéey normal, toppatoo suma njaboot normal.
Léegi ku la bëgg a jàppale, fan la lay fekk?
Ku ma bëgg a jàppale, maa ngi fii ci ZAC bi, maa ngi dëkk ci benn village bi ñuy wax Poñen, Poñen séeréer, soriwul ZAC bi.
Amoo numéro téléphone pour ku la bëgg a jàppale ak yooyu?
Non, am naa numéro téléphone, suma numéro téléphone 76 la, 386 78 68.
Bamtuwaat ko.
376 386 78 68.
68. Yaa ngi dëkk Poñen, mais sa patron moom, fan nga fas yéene waxtaan ak moom? Ndax lii itam moom am na ci cër, ndax foofu nga gaañoo, xëy na pare nga pour delluwaat ci moom ngeen waxtaan pour mu ngeen am solution wala?
Ah, maa ngi chantier bi, saa yu ñëwee man dinaa toog waxtaan ak moom ba ma dégg moom lu may wax. Waaw, loolu kese la, amul lu may wax nag.
Sa kàddu gu mujj lan lay doon?
Waaw, suma kàddu mujj ba instant maa ngi sant Yàlla bu baax, ma gërëm ñëpp, képp ku mu mën a dimbali mu dimbali ma pour mu mën a faju, mën a toppatoo suma njaboot.